صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
Kàddu cant boobu jagleel ko maanaam famille Serigne Touba yépp, di ko teg ci sa loxo pour nga jottalil ñu ko suñu papa Serigne Moussa ak suñu maam Serigne Mountakha mi nga xam ne moom la fi Yàlla teg ci boppu maanaam waa kër Serigne Touba. Di nuyu sa rakk bu baax Serigne Moussa bi teew bi egg si sànq. Kàddu cant boobu aussi ñu ngi sant suñu borom ndax mën a teew fii tey. Daaw bëggoon nañu ñëw waaye suñu yaram dafa xawoon sutante, te ñaanal nga ñu ci sëñ bi ba ren jii mën nañu ñëw teew fekkee bés bu rëy bii. Kon ñu ngi ciy gërëm suñu borom bu baax, di ci gërëm sëñ Touba. Di wax ne nag maire Pout moo daane léegi ne Pout gépp a ngi fi, waaye ñun dañuy ne département de Thiès yépp a ngi fi, Sénégal yépp a ngi fi, ndax Serigne Cheikh Awa Balla Mbacké moo ni day wax nañ ko sànq, dinaa fi dellu si ci suñu papa ak président Jimbori Ka li mu wax. Waaye képp ku toog ba su màggal mosa ñëw sa kër, su màggal jotaatee xelam du dem fenn fu dul dellu si fii ci kër gi, dellu si fii ci sa keppaar pour màggal bés bu rëy bii nga xam ne Yàlla moo ko may suñu maam sëñ Touba. Kon ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di ko gërëm ci li mu ñu may ñu xamanteeg yow. Saa yu ñu fi ñëwee dañuy dolli di santaat suñu borom ci li mu ñu may ñu taseeg yow ba xamanteeg yow, ndax booba ba léegi ay xéewal rekk lañ ciy jële ak ay sant. Kon yal na Yàlla yokk sa wër, yal na Yàlla sàmm la, yal na Yàlla teg loxo ci li ngay liggéey. Te saa yu ñu fi ñëwee màggal si, gis nañu ne def nga yeneen jéego, macha Allah. Xam naa ne Jimboori daf may njëkkantu rek sànq, waaye wóor na ma ne ren ji ay jabaram dinañ fi fàtte seen walis ñoom, ndax ndekki bi ñu fi gis ren amuloon fenn, te xam naa ne ñoom seeni walis taxaw na pour ñu fàtte ko fi ak mbokku pëlam yi yëpp. Donc ñu ngi gërëm Yàlla bu baax sëñ bi, di ñaan Yàlla loo mën ren rek nga mën lu ko ëpp déwén ci barke sa maam bi nga xam ne moom la ñuy célébrer tey. Waaw, vraiment waxtaan wi nag nekk lu am solo, waxtaan wu am solo lañ fi dégg, ndax fi réew mi toll, parce que ñun réew mi dañ koy bàyyi xel fu ñu toog. Ku fi ñëw dégg li fi sëñ am di wax, dégg li fi sëriñ Moussa wax, jëmale ko ci xam-xam, jëmale ko ci yar ak teggin, jëmale ko ci maandu, ci jikko yu rafet yi nga xam ne képp kuy waay gëm moom nga war a jiital. Te sëriñ bi jàngale ko ci lépp li nga xam ne moom la fi wax ba tax ñu am bés bi tey. Xam nga ne tumuranke nañu Sénégal, xam nga ne jikko yu rafet yooyu ak valeur yooyu tumuranke nañ ci réew mi sëñ bi. Kon ñu ngi ñaan Yàlla ci barke bés bu màgg bii tey, Yàlla gindiwaat waa Sénégal ba nga xam ne valeur yooyu nga xam ne moom la sëriñ bi ràngoo woon te di ñu ko jàngal ba tax bés bu mel nii tey am, mu dellu si ci biir askanu Sénégal. Ñu ngi koy ñaan ci bés bi ak ci jab ak waxtu wi nga xam ne ci lay ñëpp taxaw di ko màggal. Rafet lañu kàddu gi, ndax kàddu gi dafa ñëw dab si ñu ci situation bi réew mi toll. Ñu lay dénkaat réew mi ci fi mu toll. Maire du Pout Moustapha wax na sànq, nee na moom su paree day voté dem toog, waaye dañuy ñaan Yàlla yéen kilifa diine yi ngeen dolli sàmmaat réew mi, te xam nañ taxawaay bi ci Touba am, gis nañ taxawaay bi ci xalif général am. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla yokk ko wér, mu yàgg fi torop. Léegi may indi kàddu nuyoo pour ma jeexal, ndax gudd, ndax naaj na. Kàddu nuyoo yi ma boole ci sama délégation bi ma àndal sëñ bi. Xam nga chaque année damay ñëw, waaye ren jii soxna maam Jaara ñëw na comme ni mu daan ñëwee, ànd ak maam soxna maam si Diop, ànd ak Mohamed Ngom, ànd ak Koulibaly. Ba samay doom sax dañu ne léegi dañuy ñëw màggal si fii.
Ba ñëwaale ren ji ak sët yi. Kon ñu ngi sant bu baax ñoom tamit ñooñu dab si ñu si lii nga xam ne ñu ngi fiy ñëw depuis boobu. Mu ñëw fi nag fekk fii président Jimbori Ka, ñu ngi koy nuyu di ko sargal, ndax moom it saa ñu fi ñëwee dañuy ay kàddoom day dugg ci suñu xol, kàddu wóllëre ba depuis maanaam sa waajur, te loolu am na solo ndax tumuranke na ci réew mi. Ñu ngi lay sagoo, ñu ngi lay gërëm di la di kontaan si yow. Ah, bés boobu ngay ñaan nag, bés booy woo booy dalal sëriñ bi nag ñu ko wax ñu nit ñu teel a fagaru yegg si kër Momar Sarr su neexee Yàlla. Waaw, ñu ngi nuyu bu baax monsieur le maire Malick di ko sargal. Def nañ conseil régional lu yàgg te ay wóllëre rek moo dox suñu diggante. Di nuyu monsieur le maire Ousmane Sarr, ñu ngi koy ziar bu baax a baax, di ko nuyu, di Ousmane Sarr, Moustapha Sarr du moins, ñu ngi koy nuyu bu baax di ko sargal. Kàddu yi rafet na, taxawaay bi rafet na. Ñu ngi nuyu DG Ousmane Cissé di suñu càmmiñ, ñuy kontaan di ko fi fekk saa yu ñu fi ñëwee ci keppaaru sëriñ bi. Di nuyu bu baax professeur Daouda Ndiaye, gis nañ taxawaayam ci réew mi, gis nañ xam-xamam, yal na Yàlla xeeb dolli. Mais di nuyu surtout famille yu suñu papa yaa xam Ndiaye mi nga xam ne jiitu nañu te ay njabootam ñu bokk Thiès, te ya suñu papa yaa xam nekkoon suñu coloré. Sëñ bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu soxna yi, di nuyu daayira yi yëpp, di nuyu soxna yi fi teew yëpp aussi. Vraiment di ñaan Yàlla mayaat ñu ay ati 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 at ñuy ñëw fii ci sa keppaar sëriñ bi di màggal bés bu rëy bii. Man nag mënuma la fay, parce que saa yu sama bët xonqee, saa yu ma jaaxlee, saa yu ma xamul fu ma jëm, su ma la woowee sëñ Cheikh Awa Balla Mbacké, nga yëkkati sa kaddu, yëkkati sa téléphone, def ci ay jéego ba loolu may wutal askan wi pour mu yegg ci moom, nga fexe ba ma jot ci ba ñu teg ko ci loxo askan wi. Maa ngi feddale suñu coloré ak yow, di feddale suñu cofeel ci yow ak suñu cofeel ci sa njaboot yépp, ci say soxna, ci say doom ak ci sa famille yépp. Maa ngi jéggalu kàddu gi su amee lu ci rafetul, ngeen xam ne rek ñàkk mëtadi la. Ñu ngi leen di gërëm, di leen sant bu baax, di ma ñaan Yàlla mayaat ñu ay ati ati at ñu teewe ko fi. Ngeen jëf.
Ñaanal gudd fan gu ànd ak wér, te am nañ ci yaakaar Yàlla di ko def, ndax dafa amal njëriñ askan wi. Li fi waa Pout wax, waa Thiès wax ko fi, waa dëkk bi wax ko fi, suñu papa Jimbori wax ko fi, jar nañu ñaanal ko, ndax dundam njëriñu askan wi la. Boo xoolee étranger fi toog, mu ne léegi kenn di toog ab nasaraan la, ah ñii di ay marocain, ah nangu ko tugal léegi de, waaye li jullit la léegi, waaye fële li soto. Loolu sant Yàlla la. Boo ko warewul woon, defe naa ñoom man mi leen xam, ñun xam leen, duñ la topp. Loolu sant Yàlla la. Di teg nuyoo bi it sa loxo kilifa, sa loxo mag. Xam naa li ngeen séq yéen ñaar tuuti li ma dund ak yow depuis 2018, muy sëñ Moussa, mu doon ba léegi ne mooy sama maam, ndax gis sama diggante ak yow. Donc ñu ngi koy ziar bu baax a baax, sëñ Moussa. Di nuyu sa waa kër yi fi toog, wax nañ ko léegi, sa rakk dugg si léegi, sëñ Xaadim, ñu koy ziar, di ko sant, di ko jox wàccuwaayam, ak sa beneen taalibe, rakk, sa doom. Di nuyu soxna yi, sa soxna yi bu baax a baax, ndax.
Yëf yi du alal de, du koom-koom, du ay oto, du ay kër, jikko la. Yaa def ci man ba bu ma séenee lu ma moomul daw ko. Yaa def ci man ba bu ma séenee ak mooy Yàlla daw rand ko. Ngir lan? Jikko ji ma gis ci yow. Daayira bi fi teew démb daa am lu ñu seere. Dan ni Mbàkke defal nga nu lu ne, waaye am na lu nu mën a seereel ci yow, mooy waxtu Yàlla yépp yaa nu koy jiite. Dama ni sëriñ yombul jamono bii, ku mën a yeewoo ci climatiseur di waaxu di julli ji yombul. 3 heures dina la fekk nga jóg taxaw, ku ànd ak yow nga rëtal ko ci jaamu Yàlla, sa njaboot alxuraan. Waaye nag bu nu goree, bu nu gërëmee tamit waa kër gi danañ gërëm say doom. Dañoo am kuréel gu nu taxawal, muy kuréel gu mag, ñu tudde ko jaayante. Képp ku di taalibe tey te nekk fii di yëg Sëriñ Tuubaa, Jaayante googu nu tudd ñoom sa doomi bopp ci nekk. Sëñ Moustapha mais ànd koog sëñ Bass jiitu ko, woowuñu ci kenn ci di la forcer, waaye dañoo jàpp ni ñoom ay doom lan, waaye dañoo war a liggéeyal Sëriñ Touba. Ku ne xam na pomme de terre li muy jar, ku ne xam na diwlin li muy jar. Dañoo seet diwlin ji gën a wëlëre indi ko, yëkkati addiyee ji baax ni la dañ la koy jébbal di soxla ngeen ñaanal leen ba pare tekk sak der. Kon sëñ bi koo àndal mu yaafuus moo yaafuusal boppam, waaye wàccoo nga ak ñëpp. Yàlla na Yàlla guddal soo fan. Mamadou Niang, kon kàddu gaangoog.
Ce lieu aussi est très sacré, mooy at Touba al Mahrousa. Nga taamu jël waxtu yoor yoor wii nga xamante ne bii ci la sëriñ bi daje woon ak noonu Yàlla yi. Noonu Yàlla yi, du ma ne ay noonam, mais noonu Yàlla yi laay wax, ndax Sëñ Touba ma ko wax. Sëñ Touba moo ne ku ma noonoo Yàlla nga noonoo, ku ma noonoo noonoo woo ma Yàlla nga noonoo. Keroog bañ koy bëmax ci géej gi, bañ koy bëmax pour mu daanu ci océan Atlantique ngir sànku, parce que réellement dañu ko bëmax parce que dañu ko poussé ci mu wàcc ci biir ndox mi. La mu wax borom mooy: yaa rabbi, woo ko ñaari yoon, yaa rabbi inna a'daa'i wa a'daaka alxuuni fil bahri kama alxaw xalilaka fi naari wa xaatatu xaabi yaa naaru kuuni bardan wa salaam ala Ibrahima. Yaa rabbi, yow sama borom, yaa rabbi, yow sama borom, inna a'daa'i, sama noon yi, wa a'daaka, di say noon. Kon ku noonoo si Yàlla nga noonoo. Alxooni fil bahri, ñu ngi may sànni ci géej gi, kama alxaw xalilaka fi naari, naka ñu sànnee sa xarit ba ca sawara wa, muy Seydina Ibrahima, nga wàqateeg sawara ba sawara wa seddu guy. Kon nag moment bii dafa sacré, ndax yoor yoor bii la sëriñ bi génnoon daje ji ak noonu Yàlla yi, noonu Yàlla yi nga xam ne fay l'islam ak bañ nit ñi di jaamu seen borom. Sëriñ bi opposé leen un niet catégorique avec dignité et fermeté, wax leen ne shahidu anna Allaha rabbul xalqi wa anna ahmada rasulul xaqi. Faw ma démontrer leen que ne Yàlla dong la ñu war a jaamu et que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñu yónni ci dëgg. Kon lii mooy toor bi nga xamante ne bii moom lañ ko tegoon. Ma bëgg nag ñu jànge ci lu baree baree bare. Sëñ Tuubaa, kuy nituk diine war ngaa jànge ci moom, kuy nituk àddina, kuy politique wala kuy def maire wala kum mën a doon war ngaa jànge ci moom. Ndax sëriñ bi, li may wax chaque jour, dañ naan Sëñ Tuubaa ak tubaab bi, tubaab bi ne ko lii. Sëñ Tuubaa xeexutoon ak i tubaab, déedéet. Tubaab day mel ni benn Jean wala Paul. Non, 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 Sëñ Tuubaa xeexut ak i tubaab. Sëñ Tuubaa état français la doon xeexal, l'état colonial français, l'armée française la doon xeexal. Un état avec son armement, avec ses ministères, ses démembrements, ses renseignements généraux, ses munitions, moom ñoom ñoo jóg songoon jënd jëm yoo xam ne defu leen dara lu dul rek bëgg a yëkkati kàddu Yàlla gi. Kon Sëñ Tuubaa état ñoo ko songoon. Te damay wax ne ku dul Sëñ Tuubaa ñett yi mosoo ko def ci àdduna. Benn nit, benn nit ku gañe mbooloo, Sëñ Tuubaa la ma saame. Benn personne la gagné un état tout entier, mooy la plus sanglante défaite bi état français colonial am ci Afrique ak ci àdduna. Nit ku ñuul ku gañe ku weex musu su ko dégg ci àddina. Lu yàgg-yàgg rek bàmmeel baa nga fee ngay dégg. Jàmbaar yëpp nag ay jàmbaar lañ, ñoom Lat Joor ak Alboury ak Sam, koo fi tudd jàmbaar la, Maba Jaxu ak tout le monde, ñëpp jàmbaar lañ, waaye barab baa ngi rek ngay mujj. Sëñ Tuubaa dong moo dem 33 ans patut laggiwu dara jotu ko, mu ñëw def fi ndamam li jaloo dem jure ji. Kon bu ay sëtam toogee tey faw Mbàkke dañ leen di kañ, ndax seen maama ko liggéey, suñu maam deful dara nun. Seen maam moo def li ñëpp tële woon, seen maama ko def. Tey jii bu fekkoon Lat Joor a ko def, Lat Joor dana am bis boo xam ne àddina sëpp danañ ko dégg. Bu ko sàmmoo defoon ñëpp, waaye nag kenn defu ko. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko def, te moo jur seen maam, seen maam ju jur seen baay. Kon yéen tey bis bi jour de gloire la, jour de dignité la, waaye jouru mbégte la. Ngeen siggi ca kaw, xam ne jaloore ji seen maam def, jënn jëmm ci àddina ju ma sa wàcc fii àddina musu koo def. Benn jëmm joo xam ne musoo téye ab lañ set, musoo téye ab ràbb ju mën a gaañ nit, nga mën a armé lépp, te loolu li ko ko may weesu jëfe ndigal suñu borom ci ne moom un non violent. Kon képp koo xam ne nit ko àdduna la, surtout les hommes politiques, nañu roy ci Sëñ Tuubaa. Bu ñu nekkee ci jafe-jafe, ñu am endurance, am dignité ba romb jafe-jafe yi. Sëñ Tuubaa amul lu mu dajul ci àdduna, amul lu mu dajul ci brimade, ci persécution, ci liquidation. Parce que li may wax, exil égal exécution. Sëñ Tuubaa bi ñu ko exilé, exilé ko taxutoon, mais liquidé ko physiquement moo taxoon. Kon sëriñ bi lii mu samp tey ba bis bi am, kenn ci àddina musu koo sampe ci condition yi mu ko sampe. Ndax bi ñu koy jàpp di ko yóbbu booba, rey ko dong lañ bëggoon, du leneen. Amul avocat ba ñu koy àtte le 5 septembre. Ki ko chargé mooy le gouverneur général de l'Afrique occidentale française. Moom ci boppam mooy ki ko àtteel boppam, te moo ko chargé pourtant.
Atte ko atte bu jeng, jël ko yóbbu ko Gabon, yóbbu ko Mauritanie, yóbbu ko ci indi ko résidence surveillée, te dara ci àddina musul soppeeku ci moom. Keroog ba mu dajeek Maam Cheikh Anta Mbàkke, ma daane la foofu, te sëriñ bi jógee ci géej gi, ñu wàcc ci à port du bateau bi tudd ville de Maceió, parce que mii dem ville de Pernambouc la war, muy un navire hollandais. Bi mu ñibbi si ville de Maceió la war. Keroog bi mu ñëwee ci port Dakar bii, toog na lu ma 2 heures de temps sëñ Touba wàccul. Boobu àddina sépp daggoon ñëw seetaan si ba xam sëñ bi li ñuy wax dëgg la am ne sëñ bi dellusi na, waaye kooko rey nañ ko bu yàgg, ndax tubaab mosuñu jàpp ne tere yu ñu ko. Est-ce que kuy soox lañ indi, est-ce que ci civière lañ ko teg? Ñëpp ñëw, murid yeeg seetaankat yeeg ñëpp dikk pour xool gàcce gan la sëñ Touba di indaale. Sëñ bi yàgg ci bi bato bi wàccul, kenn gisu ko diir bu yàgg. Mu jekki-jekki woo benn commandant ne ko demal nga wool ma Cheikh Anta. Ah, yéen a ko jàppoon, tey moo leen di yónni. Commandant yi ko demal wool ma Cheikh Anta. Muy wàcc ne kii Cheikh Anta. Maam Cheikh Anta yëkkati loxo, mu ne kaay wuy sëñ Touba. Maam Cheikh Anta jug daal di yëkkati ay mantoom, ndax daraja ju rëy la njëkk a gis sëñ Touba gannaaw géej gi, daal di waaxu yéeg ci giir kàll kàll boto bi, ana sëñ Touba? Ñu ne ko ma suuf. Mu wàcc suuf, ana mu? Ñu ne ko maga ca ndox maa ngi pallax di ko laal, yaram waa ngi jax takk, kaala yaa ngi mi ngi kole ci yaram bi, mi ngi bokk kaamil bi. Maam Cheikh Anta sukk tàmbali yooyu. Sëñ Touba ne ko bul jooy Cheikh, wàcc naa, wàcc naa, wàccaale leen. Tey di bisub jooy, tey bisub mbégte la. Kon sëñ Touba ndam li mu am nit musu ko am. Te ba ko suñu borom laajee loo bëgg, daf na képp ku yaakaar Muhammad sallallahu alayhi wa sallam te bokk ci xeetu Muhammad bu mu dem sawara, ijaxal rujuu ilaa xawmi saadatana wala tak fi na yawma jàmmil xalqi niiraana. Kon Mbàkke, ñu ngi lay kañ, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay bu wér, ndax lii sa maam def nit mësu koo def. Kon bis bi bu jotee nga dàkk waxtu wii tey ak dajale sa bokki bopp yi di ko def, war doo gërëm sa bopp, doo sant sa bopp, doo yëkkat sa bopp, waaye ku war a siggi nga, ndax sa maama ko liggéey. No ñun ñëpp ci daraja jooju lañ dugg, ñun ñëpp ci siggi googu lañ siggiwaale. Cheikh Sidiya ba mu koy sant, daf ko lislaam lay sant, ndax lislaam moom nga yëkkati ba ngay dem. Kon Mbàkke, ñu ngi lay sant bu baax. Brochure yi ñu joxee al wirdul maaxuus la waxoon ne naa ci gëstu mu wirdul maaxuus bi nga xam ne Sëñ Tuubaa mooy wirdu murid. Ñu bari xam ne yoonu murid am na wirdam. Sëñ Tuubaa moo ne ku ko jël yaay ki aju ci man dëgg dëgg aju. Nee na seytaane tënn la te texe nga texe goo xam ne ak texe di musu du ca tege mukk ci àddina. Kon bu ko kenn ragal, na ko ñëpp jël. Man mii ba ma ko jëlee léegi Sëñ Muntaxaa laa dem, ndax damaa bëgg sës la bu gën a gàtt, ndax moom Sëñ Bassirou ko jox Sëñ Tuubaa. Ba ma ko jëlee léegi am na yoo xam ne jàppoon naa ne mënutuma ko bàyyi, ca laa ko bàyyee. Am loo xam ne muutuma koo def, jàpp naa ne lu muutoon la, ci laa ko mëne. Kon wirde bi day defare, bu kenn jàpp ne boo ko jëlee da ngay alko wala da ngay dara du la jot. Tawfeex rek lay doon. Sëriñ bi ci xamam lu baax moo war a mën nañ ci def ab gëstu ngir bëgg bokki taalibe bi gën koo xam. Ñoo ngi jéggalu, wasalaatu wasalaam ala rasulillah.
Duy cant rek ngir li ñu fi dajale, ndax li ëpp solo ci wax ji
Ca ma wax loo woon lu ko yow am di
Ca mu wax loo woon ko am di gay
ak Moussa Mbacké mi.
Ak sëñ Moussa Mbacké.
Ay soññee.
Ci ay soññee.
Ak ay dénkaane.
Ak ay dénkaane. Def nañ ko ba noppi.
Li ci des rek kon mooy.
Li ci des rek kon mooy.
Sant gan ñi fi teew.
Sant gan ñi fi teew.
Ci turu sama turu rakk yi Sëriñ Xaadim.
Ci turu rakkam ji toog di sëñ Xaadim Mbakke.
Ci turu Sëriñ Muntaxa.
Ci turu Sëriñ Muntaxa.
Mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba.
Mi nga xam ne moo fi nekkal Sëriñ Touba.
Te nekk tax yoro màggal gi.
Te yore mbirum màggal gi.
Ci ndigalam lañ koy def.
Te lépp luñ ci def ñu def ko ci ndigalam.
Quartier bii di Touba Daaru Minam.
Kon nag quartier bii di Touba Daarul Minan.
Bi ñu fiy ñëw.
Ñi fi ñëw.
Bi ñu fiy ñëw.
Bi mu fiy ñëw.
Sëriñ bi daf ñoo booleel lool.
Sëriñ bi daf ko cee booleeloon.
Suñu benn jëwriñ.
Sunu benn jëwriñ.
Bu ñuy wax Sëriñ Dieng.
Bu ñuy wax Sëriñ Dieng, Sëriñ Dieng.
Mu doon chef de quartier bi.
Nga xam ne moo doonoon chef de quartier bi jamono boobu.
Yàlla def nag mu génn àdduna jamono weer yële.
Yàlla def nag fa weer yële mu génn àddina.
Daana teew fii.
Daan na teew ci barab bii.
Diiru ba ma fi tàmbalee màggal ak.
Diiru ba mu dalee màggal ba léegi daan na fi teew.
Daaw rek la fi ñëw doon ndax yaramam a sutante woon.
Daaw nag ñëwul woon ndax yaramam dafa sutante woon.
Yàlla ngeen ma bëgg ngeen ma sàkkul ko ñaan.
Ah, léegi kon nag moom mi ngi koy sàkkul ñaan, bëgg ngeen.
Mboolem jullit yi fi teew.
Mboolem jullit yi fi teew.
Ngeen teewlu.
Ngeen teewlu. Kenn ku nekk ci yéen.
Suratul Fatiha.
Jàng suratul Fatiha.
Ñetti lixlaas.
Ak ñetti lixlaas.
Ñu yéene ko yool bi.
Ñu yéene ko yool bi.
Waaye bu ca yem ca moom rek nag.
Waaye nag bu leen ko yemale ci moom rek nag.
Mboolem mbokku jullit.
Mboolem mbokki jullit yi fi wàññi ko yëpp.
Bu fi doon teew.
Yi fi daan teew.
Yàlla def teewoo.
Mboolem mbokki jullit yi fi daan teew te Yàlla dogal teewuñu.
Wala muy mbokkum jullit rek.
Wala muy mbokkum jullit mu mën a doon.
Ñu dugalaale leen ci biir.
Ñu dugalaale leen ci biir.
Yërmande Yàlla.
Ndax yërmande Yàlla.
Barke borom bis.
Ak barke borom bis bi.
Bismillah.
Bismillah. Li ci des ñëpp nag.
Maa waxoon Moussa.
Moo waxoon Moussa.
Maa ko bind man ci sama bopp.
Nee na moom moo ko bind ci loxoom.
Nuyu ñëpp.
Ngir mu nuyu ñëpp.
Te mu jaar ci turam.
Kenn ku ne mu jaar ci turam.
Suntam ak Santam.
Ak santam.
Délégation.
Ak délégation bi nga xam ne moom nga jiite.
Wax yi, kàddu yi fi jóge itam.
Kàddu yi fi jóge itam.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci nekk.
Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax.
Di ko rafetlu.
Di ko rafetlu.
Di leen ci sant bu baax.
Di leen ci sant bu baax.
Di xam ne, di leen xamal ne itam.
Di leen xamal ne itam.
Seen kàddu yëpp.
Seeni kàddu yëpp.
Rafetaay bi.
Rafetaay bi.
Ak baax bi.
Baax na.
Lépp man delloo naa leen ko.
Lépp moom delloowaat na leen ko.
Xam na ni ci seenu baax la.
Xam na ni da ngeen a baax rek.
Moo tax.
Moo tax.
Waaye ñun ñoo leen war a sant.
Waaye moom mii moo leen, nee na moo leen war a sant. Moo leen war a gërëm.
Ndax seen teewaay fii.
Ndax seen teewaay fii. Ñun ñoo ci war a sant.
Ñun ñoo ci war a gërëm Yàlla.
Ñoo ci war a sant Yàlla.
Moom mi nga xam ne.
Moom mi nga xam ne.
Teew nañ fi nëgë ni daaw.
Teew nañ fi nëgë ni daaw.
Ñu kàttan ñu mën fi teew ni.
Mu mayaat ñu, ñu am kàttanu man fee teewaat nëgë ni ren.
Ñu ànd ak yéen.
Ñu ànd koog yéen.
Di sant le Sëriñ Touba.
Di sant le Sëriñ Touba.
Ci bisam bii.
Ci bisam bii.
Yàlla nangu sant.
Kon nag Yàlla na nu Yàlla nangal cant gi.
Yàlla na ko Yàlla nangul ñu fekk ko liggéey déwén.
Yàlla nañu ko Yàlla nangul ñu fekk ko nëgë ni déwén.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku nekk ci yéen.
Ku wér.
Amug wér. Ak mucc. Ak yokkute. Ci barke Cheikhul Khadim. Kon nag sant na leen bu baax. Soxna yi itam, ñi fi teew yépp ñu ngi leen di gërëm.
Lim nañ leen.
Ñépp lim nañ leen.
Rawatina soxna Hélène Tine.
Rawatina soxna Hélène Tine. Nga xam ne moom bokkuñu sax diine.
Waaye ñoo bokk gëm Yàlla.
Waaye noo bokk gëm Yàlla.
Sëñ Fallou daa wax Senghor.
Li sëñ Fallou daan wax Senghor.
Bokkuñu diine.
Bokkuñu diine.
Waaye ñoo bokk gëm Yàlla.
Waaye noo bokk gëm Yàlla.
Waaw, loolu nag rafetlu nañ ko lool.
Loolu nag rafetlu nañ ko lool.
Ndax loolu day wane ni Sénégal bindoo.
Loolu day wane ni Sénégal bindoo.
Sénégal.
Ndax Sénégal.
Bu ñuy wax benn bopp la, mu ne su ko xar ñaar.
Dañuy wax ne benn bopp la, mu ne su koo xar ñaar.
Loolu lii da koy tekki.
Lii moo koy tekki.
Mooy tax.
Mooy tax.
Ñun politiciens yi.
Politiciens yi.
War a gën a góorgóorlu.
War a gën a góorgóorlu bu baax.
Ci réew mi.
Ci réew mi.
Ndax réew mi.
Ndax réew mi.
Ñëpp doonoo bokk.
Ñëpp dañoo bokk.
Ñëpp doonoo bokk bëgg.
Ñëpp dañoo bokk bëgg.
Bokk bëgg.
Bokk bëgg.
Muy bëgg lu baax.
Muy bëgg lu baax.
Te bañ lu bon.
Te bañ lu bon.
Bëgg a defar réew mi.
Bëgg a defar réew mi.
Waaye xëccoo yi.
Waaye xëccoo yi.
Dafa tax ba.
Dafa tax ba.
Réeróo yi bari.
Réeróo yi bari.
Te réeróo yi bu baree.
Ca réeróo yi bu baree.
Mbañante mën na dugg.
Mbañante day daal di dugg.
Te loolu day daal di juuyoo ak li nga xam ne moo sos réew mi.
Te loolu day daal di wuuteeg li nga xam ne moo sos réew mi.
Kon nag nañu gën a boole suñu bopp.
Kon nag nañ gën a boole sunu bopp.
Boole suñuy xol.
Boole sunuy xol.
Xam ne réew mi ñoo ko bokk.
Xam ne réew mi noo ko bokk.
Ñoo ko war a defar itam.
Ca noo ko war a defaree itam.
Kenn du jóge bitim réew.
Kenn du jóge bitim réew.
Dina ko defaral.
Dina ko defaral. Ñoo ko mën a defaral sunu bopp.
Kon
Kon nañ góorgóorlu bu baax.
Kenn ku ci nekk.
Kenn ku ci nekk.
Fa nga féete.
Fa nga féete.
Nga yar
Nga yar.
Te jàngal leen diine. Ñu xam réew.
Réew
Ba nga xam ne bu ëllëgee.
Ba nga xam ne bu ëllëgee.
شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير الغفور الرحيم. شكوت أموري وذنبي العظيم لرب القدير الغفور الرحيم. فكن موصيا لي وبالمنى بجاه
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi tàmbali di santaat suñu borom bu baax ci boole gi ñu boole ñu fekkewaat bisu tawféex bi, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye di santaat Serigne Touba bi baax bim ñu boole ci tànneefu boppam, dellu di ko santaat ci boole gi ñu boole ak Serigne Cheikh Awa Balla mi nga xam ne moom mooy suñu jëwriñ ci liggéey bi. Wax dëgg Yàlla, moo am taxawaay bu am solo ci bis bi nga xam ne ku ne yoonu murit xam ni bis gënu ko màgg, muy màggal gi. Te ni ko sëriñ bu mag bi diglee ci waajal ko ci ñetti ponk, ci jàng alxuraan, jàng xasida ak bernde. Benn point bu si nekk sëriñ bi jël ko jox ko, def ko def ci yitte boo xam ne wax dëgg Yàlla kawe na, kawe na lool. Bi si jiitu muy alxuraan gi nga xam ne moom la ci sëriñ bi jiital. Mel ni bépp daara boo xam ne rek ci keppaaru sëriñ bi lañ nekk di yëngu, joxe na fa ay limu kaamil yoo xam ne wàccee nañ ko ngir waajee ko bis bi, ndax jox ko cër bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko, waaye màggaay bi nga xam ne sëriñ bi joxoon na ko bis boobee. Mel na ni sëriñ bi da ko bàyyi xel ba tax lim ci jiital mooy ay kaamilu alxuraan yoo xam ne bépp daara bu aju ci kër sëriñ bi rek jox na leen lim boo xam ne wàccee nañ ko. Mu mel ni lim boobu joxe nañ ko sànq ci cérémonie officielle bi. Li jëm ci xaside yi it même chose, joxe na ay lim yoo xam ne yu ñu durus la, jiital ko ci bis bi nga xam ne mooy màggal gi. Bu weesoo, ñu ñëw ci ñetteelu point bi muy ci wàllu bernde yi. Ku gis li nga xam ne moo nekk suñu ginnaaw xam ni sëriñ bi waaj na bernde yi ci bépp côté, ni ko sëriñ bi diglee woon, tàmbalee ko ci ginaar ba gëléem. Sëriñ bi mel na ni benn bu si nekk rek def na ci lim boo xam ne pour barkeeloo ko ci bis bi. Kon daal ñu xam ni sëriñ bi moom, wax dëgg Yàlla, dañuy dellu di ko santaat rek, di sant suñu borom ci boole gim ñu boole, boole gim ñu boole ci xéwal yi, ndax kenn ku ne xam na ni du jóg saa su ne su jógee si liggéey sëñ Touba gi du ñu bàyyi si ginnaaw, dinañu woo boole ñu si. Ñun nag suñu xol moo sedd ba wax dëgg Yàlla kàddu yi mënta bari, dañuy jox suñu jëwriñ Siré rek mu sof si ay kàddu, ndax suñuy wax ci sëriñ bi moom wax dëgg Yàlla dañuy am fu ñu toll ba duñ ci mën a sori. Kon ñu jox jëwriñ Siré rek mu doon.
Jëwriñ, li muy ndigal la rek, waaye li ñu waroon wax lépp wax nga ko. Comme ni ko jëwriñ waxee, ay kàddu yu cant la rek, sant Yàlla gi nga xam ne si lañu sëriñ bi woo ci bisu ndam bi nga xam ne bisu mbégte la. Waaye suñuy kàddu rek muy bëri te néew, mooy dañuy ñaan Yàlla sunu borom yal na fi saxal sëriñ Cheikh Awa Balla Mbacké, ñu ànd moom ci liggéey bi ñuy liggéeyal sëriñ Touba. Mu yàgg ñoo digal ñuy def liggéeyal sëriñ Touba day fu ne mën nga ko faa defee, waaye day ñun jàpp na ne liggéeyal sëriñ Touba mu gaaw nga am ci tawféex, buñ ko amee ànd gi ñu ànd ak sëriñ Cheikh Awa Balla la. Loolu de sant nañ ci bu wër, ñu ngi ciy sant Yàlla, di ci sant sëriñ Touba. Waaw, sunu xol dafa sedd, kan ñuy wàcce foofu kàddu yi rek. Kàddu yi daal muy néew gi bëri, ay kàddu yu cant la, ñu ngi sant bu wër, jërëjëf.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar. Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani alaa maahin maal absa wa safar.